Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Sips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Boucar, d'accord nga lool? Joxal ma Boucar.
Waaw, xam nga grand Khadim li mu Non, li mu wax dafa am solo sax.
Ñu may ko mu souffle, waaw.
Parce que dafa analyser sans wone que ne Parcelles la dëkk.
Dëgg la.
Parce que wax na ay qualité, mais wax na ay faiblesse.
Ama.
Parce que Franc mbër boo xamante ni tey boo jàppee ngeen am souvent peut-être da koy handicapé. Xëy na loo tax muy tereloo Franc que ne Ama Baldé di jàpp ngembam. Li mu wax aussi, Franc loolu la war a mën a bëre.
Waaw.
Bu fexee ba jàpp, manœuvrer gauche droite faqat pour mën a am dara.
Manœuvre. Dëgg la.
Parce que boo faqatee bu rëppul aussi am nga mille chance tey bu defee trois appuis nga daw wër pour mën ko wër ndombo.
Dëgg la.
Yëpp aussi day nekk ay avantages yoo xamante ni tey bu ko exploité war na mën a am dara.
Waaw.
Moo tax man ma doon ma gëm ne Franc mën na daan Ama Baldé si moins de 30 secondes.
Waaw.
Parce que buñ waaw bu njëkkee jàpp te Franc ku ne xam na ne bërëm teg teggi lay def, clé sur clé lay bëre.
Franc. Waaw.
Kon su boobaa tey bu xasee ba entamé rek, ba déclenché rek, souvent moom fekk pro am yegul suuf du bàyyi.
Clé sur. Waaw.
Kon Ama Baldé tamit moom mooy xool rek nu mu mën a contrer loolu noonu tey, fexe njëkk a attaqué, fexe njëkk a jàpp, fexe waaw fexe def li muy def daal.
Waaw.
Bëri bi ci bëri kaw la.
Jëlal micro bi.
Bëri bi bëri kaw la.
Ah, bëri bëri kaw la.
Bëri kaw la. Nit mën na appel suuf fekk bëggul suuf, ci kaw la bëgg. Parce que ci loxo la ñuy bëri, moo tax loolu mooy bëri loxo. Nit moo nga yokku nit di jël tànk nga nooju ko, dem di jël tànk doo ko fekk nga braqué ko tuur ko. Bëri bi ku ci daan sa morom mën ko daan kàppi, ku ci daan sa morom mën ko ndaw di xeex nga daw xaaj ko plaqué ko wala nga takk ko. Waaw, parce que dañuy bëri ci loxo, loolu mooy bëri ci loxo. Dafa am bëri ci loxo, am ci bëri. Ama nag am na fort parce que day bëri ci ngem, day bëri ci loxo. Franc nag day bëri ci loxo. Moo tax combat di déclenché xeex, mais ci bëri lay jeexee.
El Hadj Diouf, dégg nga li waa ji toj?
Ah, li ma doon wax rek. Li ma déggee set.
Non, non, bu ñu wax dañu dégg nga li waa ji toj.
Waaw, li ma dégg mooy man Ama ci suuf lay bëre te Franc day bëre ci kaw, day bëre ci suuf.
Ama moom suuf rek lay bëre.
Ama ci suuf lay bëre.
Ama fépp lay bëre, day bëre kaw.
Déggoo ma de. Ama bëre bi ci kaw demeewul noonu. Ama boo seetee ñi mu daan ñëpp da leen jël ci suuf, moom moo ëpp ñi mu jëlee ci kaw.
Dëgg la.
Déggoo ma de. Franc day daan ci suuf, day daan ci kaw.
Waaw.
Mooy li ma wax rek, lu mu indi ci bëre rek dina ko wecc.
Na ko wecc.
Parce que nag ñoom ñaar seen bëre yi ñoo bokkul. Comme nan bëre Franc moo gën a gaaw ko bëre Ama. Franc moo ëpp vivacité.
Dëgg la.
Donte moo ëpp poids, moo ëpp visa. Franc dafa doon koo xam ne dafa doon luur boo xam ne dafa attan boppam. Te loolu la gars yi xamul.
Loolu am na. Parce que foo ko fekk mu ngi ñammi ñammi.
Ama dafa yéex.
Ama daa yéex.
Si. Ama mbër bu gaaw bu ne du la daan.
Mais bu la léegi
Ama mbër bu gaaw bu ne du la daan, Lamine. Lu leer laa lay wax.
waaw, léegi yow man xam nga lu ma jaaxal, xam nga Ama moom dina gëdd Franc, bu ko gëddee la moo fa mën a am?
Rëpp si suuf.
Gëdd bi day yéeg remise bi rek.
Ah,
Dëgg ma, Ama bu dee ñëw gën a Franc day daanu suuf ngaan ma.
Ama saa yu gëddee Franc, Franc da koy gëdd. Saa yu déggee Ama gëdd na ko, day dégg remise bi.
waaw. Kon day remise.
Waaw, parce que Franc du déclenché xeex, day remise. Saa yu ko Ama gëddee day dégg remise bi. Te mën na Ama daw fooy Franc daw jàpp ko laa la wax, te Ama du jàpp. Parce que Franc loolu lay bëri, bëri bi dafa gaaw. Ba pare ni nga ko gis, macha Allah, nu mu diisee noonu la atteindre yaram bi. Parce que il est lest Franc.
Et puis dafa mel ni wàññi na poids bu bari sax.
Wàññi na parce que contact yi soo defee réveil musculaire, def contact physique, mais di nga wàññeeku.
Waaw.
Waaye wàññeeku bu ànd ak vitesse explosive. Franc xam nga lu muy entraîné?
Waaw.
Vitesse explosive. Mun na léegi foo xam du ko bëgg de. Moo tax combat bu doy waral la min Iba Kane. Waaw, lu nekk mën na jàmm.
C'est ni ma gisee mu daanee ay ñoom Tyson 2, ni ma gisee ay ñoom Forza, ni ma gisee mu daanee Sokh, ni ma gisee muy daanee ay mbëru lutte simple, jargandalu jaar la say wet, loolu mun na ba tegal la see, mun na ko def Ama.
Waaw, mook Tyson 2, Tyson 2 Forza gis nga, waaw. Te pourtant Forza taf na ko fo. Waaw. Xool, waaw. Ankay mais xool nu def Serigne Ndiaye. Franc léegi mu jóge jaar gauche jaar droite. Bëri bi moo lu mu def mu bañ mu ni beneen. Parce que bëri bi wóor ba pare yaram dafa mën di ci bëri.
Waaw, kon xanaa Franc moo dàq bëre Ama nag.
Ah, lamb la de.
Déedéet, déedéet.
Lamb xam nga mën nga dàq.
Li ñuy yow ñun presque ay point fort Ama mu Franc mu ëpp lu muy génn.
Waaw, xam nga Ama daanu fi nit jël bu rëy, mais day jeexal bëri. Ama jàll fi daanu fi nit jël bu rëy, mais day jeexal bëri, parce que am na doole, am na sañ-sañ, ñeme na ba pare, am na gëm-gëm ba pare, dafa ñeme. Wax naa lu ko Mali teg ku mu ko teg ko ne ginnaaw jàmbar la di ba pare ñeme na di. Moo tax combat bi comme ñoom naa dañ ñeme, combat bi du yàgg, duñu fi yàggal kenn, waaye ku ci war sunu borom mën na la may ndam. Man gi lu wér laa la wax, Franc moom foog mu replier, mais ñaan moo ko yàlla mu ñëw arbitre sifflé, ñoom ñaar ñu daje explosif bi noonu non.
Mais ku ci wor nga wax, ku ci wor boobu ba léegi.
Ah.
Ama buy wor lan la ci lan lay wor?
Non, wor bi ci Franc laa ko féetalee. Wor bi mooy li mu bëri Bombardier. Ama du góomu mu wor.
Waaw kay,
te xam naa li ma jàpp mooy day ñëw. Léegi nag kii ñëw da ngay bëri Bombardier ni mu bëri Bombardier replier, mu dew dox si kaw nga daje moom remise.
Yow d'accord nga ne fa Ama moom du leen wor, du wor. Li mu doon bëree lay bëree yow.
Musu ko changé si àddina de.
Te du ko changé.
Ama.
Waaw.
Mu doon bëree na ko bëree si rek bu mu war rek. Ama Lamine bu xeesee daanu, bu bëree daanu.
Waaw, parce que Ama mooy déclenché xeex moom.
Waaye yow ba El Hadj da ngaa yor sa micro rek toog fi kilimu Lutte TV bi tiim la ngay wax lu wala.
Waaw, Lutte TV moom neex na moom parce que clim bi moom mi ngi dal nice. Waaw, coono ji.
Xam nga Lamine sax da ko wàññi moo tax.
Waaw, Lamine gis naa ko sànq sax mu jëg di ko wàññi.
Waaw.
Moo tax mu ne Lutte TV moom Yéen mujjee fa la gën a yéeme.
Grand bi moom fii laa la ko waxee.
Déglul.
Ama moo déclenché xeex bi, waaye mën na di jeg remise.
Loxom bi mu lëmas boobu ba léegi.
Waaw, Ama mooy déclenché xeex, mais Franc remise lay xeexee.
Loxom bi mu lëmas boobu ba léegi foo ko fekk da koy lëmas.
Waaw, ba Franc tam mën na xeex parce que ñeme na.
Ah, xanaa du sangu. Ah, dina sangu de. Ah, dina sangu, xanaa dina jàpp.
Boobu doy war la de.
Ci suuf léegi nii boo doon wàcc rek dajeeg moom da ngay fekk mu lëmas.
Jëla micro bi.
Loxo bi daal fu mu jëm da koy lëmas.
Loolu tegtal la daal.
Xam nga nu mu demee nag, waaye foo ko fekk daal moom loxo bi mu lëmas moom.
Lamb ji doy war.
Foo ko fekk mi ngi mu lëmas loxo bi.
Lamb ji kii li ma la
Boucar, loxo bu ñu lëmas lan la?
Waaw, bon, am na sax lu ma dégg.
Sport et mystique.
Am na sax lu ma dégg làmbaloog di si expliquer. Mais bon, xam na peut-être yooyu yëpp aussi souvent peut-être mën na nekk ay secret yoo xamante ne peut-être gars yi dañ koy bëgg a lii. Mais xam nga làmb moom ak li mu làmboo. Mooy li ma wax rek tey, làmb tey kenn mën a si génne aspect mystique bi.
Waaw.
Parce que daanaka mystique bi léegi sax dafa daf si primé.
Non, Waaw, am na si.
Léegi mbër yi sëriñ lañ gën a gëm ko coach ak entraîneur ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen.
Coach yi ak- Dëgg la.
Lu leen sëriñ def loolu la ñuy def.
C'est vrai.
Gis nañ nag di la wax aussi, gis nañ depuis loolu mu ngi bandage loxo bi.
Waaw.
Ñaanuñ ko yàlla, mais xam fooguñ ne peut-être blessure bi muy nëbbu la, te xam naa ne du loolu.
Du blessure.
Mais bu dul loolu aussi Waaw.
Laaj nañ ko sax.
Bu dul loolu aussi tamit peut-être am na lu muy utiliser.
Laaj nañ ko ko.
Waaw.
Peut-être ay tookeek yu demee noonu tey, peut-être boo koy def sa loxo tey di ko si lëmas. Peut-être pour denc ko la, pour mën naa am loxo bi saf. Boo dóoree mu def effet yooyu aussi day am ci làmb tey.
Mais loxo gauche bi la takk de wala?
Waaw. Droite bi.
Ah,
Droite bi la takk, tax ku ne xam ne droite bi, ku ne xam ne te ku ne xam ne droite lay xeexee.
Ah, droite bi.
Te grand nag
Ah, droite lay
Bañ El Hadj Diouf nuyu ko.
Moytul ma loxo bu am tooke.
Ah, moytu.
Waaw, loxo bu am tooke moom grand.
Dégg leen borom sport
Waaw, moytul ma.
Daa am blessure.
Ah.
Nee naa lu yenn Pikine France am poos. Loxo bi da say gaañu. Lu leer laa waaye yow loxo bi da say gaañ, mais day bëri si parce que moom jëm jee bëri. Xam naa ko bu baax, loxo bi da say gaañu. Li ma leen waxoon si combat Modou Lo. Combat Modou Lo fi la amoon.
Loxo bi la moo ko si gaañ?
Ci entraînement yi la. Fi mu teg bés bi la moo terewul day bu ñëwee day daanu. Man nee naa lu yëndu Pikine fanaan sama boy waa ko ñoom Ama lu waxtaanee dem si guddi mu naa ko tegal fii si taabal bi.
Kon yow xam nga ñoom nu ñuy bëree.
Moo yow ñuy jaaxaluñ ma. Le 16 lay xaar. Parcelle mooy diriger. Le 16 incha allah. Arène nationale bu arbitre ne prip, Ama carte mémoire am dootul lire, day formaté wu.
Dootul liir.
Lu mu mënta indi ci bëre di carte mémoire am day formaté wu.
Kon jour boobu du am réseau.
Njaago bi kenn du jàkkaarloo ak moom laa la wax sa carte mémoire di lire. Yow Ama 33 10 la ci bëre woto wuy la mun ak jaay sa doo tàngul bëriwul option. Te njaago bi waxuma la iPhone 16, mais iPhone 16 bi lay àndal, te moom mi ngi si diggante iPhone 13 ak 15.
Te
Application yi ñoo bokkul. Déggoo moo de.
Waaw.
Moo waral gars yi dañoo xamul rek.
Waaw.
Franc njaago bu saf sàpp ak bëri la mën bëri fépp. Foo ko kupp mu paas.
Waaw, loolu moom moom.
Foo ko woo mu wuyu la. Foo ko ne appel mun la aca nañ dem.
Waaw, loolu moom mën na ko.
Yow Ama bu mu war rek. Li mu wax na ko jëfee rek.
Dëgg la.
Bu jëlee nga xam ne wóor na yàlla.
Waaw, léegi ñu jëm si spécialiste.
Cëm.
Tey léegi Ama bu ñëwee woor taxaw bañ a li gars yi yaakaar yëpp defu ko, jox ko micro Boucar li gars.
Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen.
Grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.